Waaw, kii Maître Ciré Camara la, moo dellu si fii di def waxtaan ci benn sujet boo xamante ni bu sensible la, parce que dafa dal sunu benn client bu ñu woo ne moom li ko dal lu doy waar la, mais gis nañ day dal léeg-léeg nit ñu bari. Moom moo tax ñu def ci waxtaan pour yeete nit ñi. Moom mooy moom kat dafa tukki parce que dañ ko jox travel document boo xamante ni lañ ko administration bi jox mu voyager, mais ci diggante bi ci ginnaawam ñu décider cas am. Ba ñu décider cas bi ba pare dinaay ko. Léegi nag xam nga bu ñu dinaayee cas bi moom, duggaat moom dootoo mën, parce que le plus souvent dañ lay bañal nga dugg. Nga xamante ni yow bu nekkee toogoon nga ci dëkk bi diir loo xamante ni ëpp na at, généralement léegi dinañ la def da ngay face benn interdiction boo xamante ni pratiquement un an doo mën a dugg ci dëkk bi. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar, mais dañuy gis am na ñoo xamante ni mu dal te day am solo lool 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 nit ki xam ko, fexe tout ba nga xamante ni du ko am, parce que yàgg nañ wax aussi tamit ne travel document moom ab dige la rek, benn promesse boo xamante ni lay wane ne boo ñëwaatee dinañ la bàyyi, mais amul garantie. Dans 90% nag des cas, boo ñëwee dinañ la bàyyi. Donc nit ki kon donc li muy leerlu moom mooy premièrement li gën moom mooy nga discuter avocat. Xam nga boo amee avocat waxtaan ak moom, boo amul avocat it xam nga day nekk mbir moo xam ne dafa doy waar ba nga xamante ni lii gën mooy nga discuter ci avocat bala ngaa voyager ci loolu, parce que yor nga travel document bi, mais mën na la jural yenn conséquences yoo xamante ni yu doy waar comme yi ma expliqué ci client bi nga xamante ni bii dem na. Yooyu nag le plus souvent fu muy amee moom mooy ci dossier wu ki nga xamante ni dafa def adjustment of status, maanaam demande green card la, maa xam ci mariage la doon wala VAWA. VAWA moom mooy bi nga xamante ni self petition la, moom mooy ki nga xamante ni moom violence against woman, maanaam dañ ko doon xoqatal ci sëy, moom mu demandé ko. Alors loolu bu amee, question bi ñuy njëkk posé déjà moom mooy waaw kon donc lii kat bu ma bañee mu dal ba nan lay xamee ne man sama case kañ lañ koy décider? Parce que kii di tukki war na xam, parce que wax nañ ko ne moom application bi mu am war na ko leer que ne travel document moom séparé wu, dafay bootu chaque fois ci benn application wala statut. Xam nga mesure provisoire la. Léegi nag application wala statut boobu boo ko ñàkkee rek, automatiquement yow këyit nga yor, mais dootu loo xamante ni mu jëriñ. Léegi nag question bi moom mooy yow nan ngay xamee ne yow sa case kañ nañ koy décider ba nga xamante ni duñ ko décider sa ginnaaw? Le plus souvent dafay am li ñuy woowee processing time. Boo ko dugalee xam yow pratiquement sa ban field office moom mooy décider sa cas. Boo ko dugalee dina la wax généralement un an dañ koy mooy moyenne beeg yeneen ak yeneen. Bu dul loolu am na yeneen signes yoo xamante ni dina la won ne kat yow sa mbir mi mi ngi ci cappaantan bi, moom ñu ngi koy waaj a décider. Mooy lan? Moom mooy par exemple parce que wax naa leen li muy bëree ak gën a am moom mooy ci demande green card la, yaa xam ndax mariage la, yaa xam ndax VAWA la. Boobu indi naa ci naa ñaa ci indi précision. Alors bu nekkee ñaar yooyu, surtout que jamono ji nga xamante ni interview dañ ko xaw a éliminer, bu ñuy dem bay waaj a jël décision, généralement buñ ko bëggee dinaay wala ñu ñoom doyle wuñu wala dalul seen comment dirais-je, am nañ ay inquiétude wala yooyu, yoon dafa wax ne il faut que ñoom ñu envoyé la par exemple benn lettre boo xamante ni ne la ah boo amee plus de preuve wala nga mën leen convaincre nga envoyé leen ko. Këyit googu nag di la wax ne boo amee plus de preuve xam nga nga envoyé leen ko. Loolu dafay war a ne ñoom ñi ngi ci instant bi phase boo xam ne ñi ngi waaj a jël seen décision te seen réponse rek na ñuy xaar. Loolu boo ko jotee day xaw a doy waar lool pour nga tukki ci, dafay dangereux pour nga tukki ci, parce que dalay wax ne kon donc boo ko envoyé rek ñoom décision bi mën nañ ko jox à tout moment. Mën na nekk ci jour yi ci topp, mën na nekk ci semaine yi ci topp, mën na nekk aussi tamit ci weer yi ci topp. Kon donc loolu dafa lay ne signe bi boo amoon war a tukki sax da nga war a toog di xaar. Te li ñuy wax moom mooy processing time yi dafay ute. Gis nga mariage généralement am na ci yu bëri boo ko xoolee, ça dépend ci état yi nga ko dugalee. New York par exemple moom mariage yi gis nañ ay case yoo xamante ni dañ koy approuvé ci 7 mois wala 8 mois. Am na ci yoo xamante ni green card bi sax moom mooy njëkk ñëw, maanaam travel document bi boo ko defee. Ci yeneen état yi nag léeg-léeg mu def at, léeg-léeg mu def at ak genn wàll wala yooyu ak yooyu. Waaye loolu nit ki na ci bàyyi xel ci li ma expliqué noonu bu jotee maanaam lettre boo xamante ni da koy wan loolu rek moom mooy warante soreetul, parce que le plus souvent ñoom du ñu deny sa case sans pour autant ñu jox la opportunité par exemple pour que nga jox leen leneen wala nga jéem leen a convaincre ci loolu la. Beneen bi nga xamante ni moom mooy gën a dal xel Parce que moom processing time moom moo gën a gudd, moom la ñuy waxee VAWA. Parce que VAWA moom léeg-léeg dinay dem ba am na case yoo xamante ni 3 ans wala 4 ans. Kooku moom moo gën a yaatu généralement. Mais ki nga xamante ni jot na encore lettre boo xamante ni moom daf koy wax rek ne ko, parce que 360 bi moom mën nañ ko teel a décider ci at, 2 at wala yooyu. Boo jotee ñoom benn lettre boo xamante ni dañoo bëgg ne nga jox leen maanaam ay yeneen firnde yeneen yooyu, na la leer na ko ñoom ñu ngi koy waaj a décider. Loolu nga tukki ci dee xaw doy waar, parce que boo tukkee mën naa am ñoom ñu décider sa ginnaaw. Loolu moom mooy bu njëkk bi. Am na beneen cas boo xamante ni aussi, parce que gis nañ ko surtout di ko wax ak nit ñi, moom mooy di ci am na ñu bëri ñoo xamante ni léeg-léeg, surtout ak administration bi nga xamante ni ñoom dañu cee yéwén ci maanaam application yu bari di joxe rek. Man gis naa ñin ñoo xamante ni sax daanaka dañoo am ay ati at nañ dëkk fii nii, ay 10 ans ci ginnaaw wala 15 ans ci ginnaaw amoon nañ deportation order, right? Ñu amoon ñu war leen woon génne, ñu defal leen benn kaawu VAWA. Ci VAWA boobu noonu ñoom ñu am ci sax travel document, right? Am na ci ay nit ñoo xamante ni boo voyagé ci loolu, parce que boo ñëwee ak travel document bi, boo ñëwee ci aéroport bi, maanaam officier bi moom it dalay saytu, xool yow kat sa background. Bu gisee sa background que ne yow kat yow waroo woon nekk sax ci fii ci dëkk bi, bu boobaa da nga koy yombal liggéey bi, mën na laa bañ a bàyyi yow nga dugg ci dëkk bi, man mu delloo la ci biti. Yooyu yëpp dafay am solo. Moo tax moo wax na ne affaire bi du am travel document rek. Li am solo moom mooy nga toog ak wala nga wax ak avocat, seet ndax kat yow moom sa kaan yi wóor na nga voyager ci wala nga ñàkk cee voyager. Léegi nag yeneen yi nga xamante ni ñu ngi koy gis tamit muy indi jaxasoo, moom mooy situation bi nga xamante ni nit ki moom dafa def demande green card am. Demande green card bi dugal na ko, donte sax moom am na possibilité di voyager dem di ñëw, ndax moom dafa am visa wu 10 ans, te moom donte day ñëw seet si soxnaam fii wala doomam chaque 2 ans, chaque 2 mois, après mu dem. Moom situation régulière, bu ko neexee muy voyager chaque fois. Mais boo xasee ba demander sa green card rek, automatiquement waroo voyager génn sans pour autant nga am travel document bi, parce que travel document boobu moom moo lay wan ne yaa ngi leen di tàggu ñoom. Parce que munoo leen ne man kat damaa bëgg des ci dëkk bi di vivre permanemment, ba pare après yow nga génn, dañuy naan kon kii ñoratu ko. Lenn la moom mooy booy génn da nga leen wax daan kon damay leen di tàggu. Tàggu boobu moom mooy lan? Moom mooy yéen ñu ci bari sax kayitu tàggu boobu nañ koy tuddee, mooy travel document boobu moom mooy permettre nit ki pour mu voyager, pour mu génn. Kon donc loolu na ci nit ya booy ñëw nag di dugg, loolu du la teree dugg. Le plus souvent dañ lay bàyyi nga ñëw parce que am nga visa boo xamante ni dalay may ngay dem di dëkk. Waaye sa application green card boobu nga def moom dañ koy considérer comme maanaam dañ ko abandonné, dañ koy deny. Waaw, léegi da nga ko war a reprendre. Loolu ñu muy bëri arrivé moom mooy étudiants yi nga xamante ni F1 nañuy am visa, xam nga, yu nekk situation régulière di dem vacances bu nekk seeti seen dëkk, wala ñi nga xamante ni dañuy am visa wu 10 ans ñëw chaque fois di seet seen soxna buñ fi ko fi amee fii wala ñu am ay doom. Donc loolu lañ leen indiloon, stay safe and know your right.